Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Ma ne ko ca cey, tey indeeti naa histoire bu doyati waar. Mbokku internet yi, lii benn femme moo ñu ko fi daal di jottali. Femme bi nee na Yàlla dafa def moom dafa sëy si ci benn koñ, mais nee na koñ ba mu sëy si dafa fekk benn xeet bëggula tooñ nag, waaye wax dëgg fa Yàlla, ni mu gisee xeet boobu di dundee xaw na koo jaaxal trop. Mbokku internet yi, nee na dafa seetlu ci ñoom daal am na ci jeeg yoo xamante ne moom moo leen fa fekk, waaye am na jeeg yoo xamante ne moom ndaw si jeeg yooyu ñoo ko fa fekk. Nee na nag ñooñu seeni ay jëkkër bu ñu sëysee, seeni ay jëkkër dañ leen di jël ñu fees dell, waaye nee na une fois après ñu jël leen ba pare rek, ba ñu toog di sëy rek, nee na après dañ ciy boole waale taxawaalu gu mitti, maanaam di am ay far num leen neexee. Dañuy dem a dem sax ba nit ñi dañuy xam ne dañoo am far, tellement que duñu nëbbatu, wala boog bëgg nañoo nëbbatu mais xamuñu nan la ñuy nëbbatoo. Nee na daal koñ bi yëpp dañuy xam ne ki ñii dañoo am ay far. Waaye nee na malgré groupe boobu yëpp noonu noonu, am na ci kenn ku ko gën a yéem ci xeet boobu noonu, koo xamante ne moom lu ñuy wax rek bosam dafa daal di joggati. Waaye nee na nag ñoom ñëpp noonu la ñu mel, ñoom ñëpp dañuy sëy si, buñ leen jëlee ba pare rek, ba ñu joxe seen ndaw seen jëkkër ba pare rek, après pour ñoom tout est permis, dañuy farantu, dañuy def yëpp ba ñëpp xam ko. Waaye ki nga xam ne nag moo jël raw gàddu gi, nee na kooku dafa sëy si, jëkkëram ñëpp xam ko, ba ñëpp sax dañ doon faral di wax xeet googu noonu bu ñu nekkee Sénégal duñu faral di dëkk fu baax, ay kër yu désordonné rek la ñuy dëkk. Waaye nee na kaawu waa ji nii tel n'est pas le cas. Nee na waa ji dafa ñëw moom daa di louer appartement bu mucc ayib, di liggéeyee ci marché bu ñuy wax marché poisson, ba pare dem takk mbokkam, jële ko seen dëkk indi ko. Nee na ba pare dugal ko ci appartement bu rafet. Nee na daal lu xeet boo gis rek suñ leen di bàkkee dara dina ci am ku nekk exception. Nee na waa ji nag exception la ci ñoom, comme niñ leen di bàkkee naan bu ñu ñëwee ay kër kër yu leen neex la ñuy dëkk, kër yi mooy loolu. Waaye kii nag dafa civilisé, moom daa ñëw di liggéeyee marché poisson, daa di jël appartement am bu rafet, takk xaleem bu rafet, daa di koy indi mu sëy si. Nee na waa ji tellement que dafa nite, dafa am ak waa koñ bi yëpp, sekk ak waa koñ bi jàmm ak salaam, ba tax na bi mu takkee ba indi jabaram et tout, ñëpp naan kii de moom wax dëgg fa Yàlla exception la ci, ndax civilisé na, dëkk na fu rafet, jël na appartement bu baax, maanaam daal ku bëgg lu baax la. Nee na xale bi sëy si, mu jël ko, bi mu ko jëlee mu nekk xale bu ndaw, ñu laabaan ko, defal ko yépp ci seen aada. Waaye nee na mbokku internautes yi, xale bi daal ba mu paree rek moom it mu def comme ni yeneen mbokkam yi nekk ci dëkk bi di def, commencé di farantu. Nee na ñoom ñëpp ñuy seede ne su waa ji dee liggéey, bàyyi ko ci appartement bu rafet bi mu ko jëlal et tout, waa ji marché poisson la liggéeyee. Nee na xale bi day fat ay faram, ay faram di ko fekk ba ci biir néegu jëkkëram, maanaam si lit conjugalam, di fa nekk ak moom. Nee na ñoom dëkkandoo yi nag affaire bi jaaxal leen, ñu ne waa xeet bi moom ni lañ leen di bàyyee, ku ci mujjee sëy si rek dàq laa farantu, ku ci ñëw nag moom wax dëgg fa Yàlla da ngay am ndaw, parce que dañ lay laabaan foofu ñëpp gis. Waaye ñoom daal dafa mel ni loolu la ñuy xaar, seen jëkkër jël seen ndaw rek, après pour ñoom bu la neexee ngay farantu de gauche à droite, te booy indi say far nit ñi dañuy toog sax ngay entrer góor ñi comme si rien n'était. Par contre bu doon ñeneen ñoo koy def, suñuy farantu aussi dañuy nëbbatu, waaye ñoom daal xaw ma dañoo xamul lu xew ci réew mi, xaw ma duñu nëbbatu, seen jëkkër yi day liggéey rek ñu dugal seen far yi seen biir néegi. Nee na kii nag moom moo ci joggati, mooy kiñ naan jëkkëram dafa nekk nandite, luweel ko appartement bu rafet, wax dëgg fa Yàlla civilisé ci boppam, respecté it liggéeyam bi nga xam ne moom lay liggéey. Bu jëkkër ji ne wër dem xëy rek, day yendoog ay faram ci appartement bi ba ngoon, ba mu xam ne léegi jëkkër ji war a wàcc, après ci la faram yi di demee. Ma ne ko ca cey sama gaay, xaaral ma guux ci tuuti café. Mbokku internet yi, nee na ndaw si dëkkee noonu dëkkee noonu, xam nañu jëkkëram de, waaye parfois couple jàmbur doo ci bëgg a dugg. Beneen bi aussi xam nañ ne waa ji dafa bëgg ndaw si mbëggeel goo xam ne soo ñëwee naan ko yow boo demee liggéeyi sa jabar ji day dugal ay far, danga koy blessé. Ñu noppi rek, xam ne kuy naan di nëbb soo màndee feeñ. Te it nag bis boo gis bis lay xaar.
Nañu bàyyi rek, du ñàkk bis jëkkër ji bettal ko boppam. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba ndaw si ëmb. Bi ndaw si ëmbee, nee na ndaw si am doom. Bi mu amee doom, nee na jëkkër ji ngénte ko. Xale bu jigéen bi jottali nettali bi nee na ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba tey, lu ni mel mi ngi koy doog a teg bët. Nee na xale bu jigéen bi mercredi lañ ko ngénte, maanaam bis dafa delsi. Te xam nga am na xeet yoo xam ne xamuñu bëtal ñoom, même su fekkee ne amuñu lu ñu ngéntee, bis bu delsee dañuy rey seen xar rek, ñaanal seen doom mu jeex mu jeex, xamuñu bëtal. Nee na waaye kii moom Yàlla dimbali na jëkkëram, mi ngi liggéeyee marché poisson, am na lu mu ko ngéntee. Bisam delsi na, jëkkëram ngénte na ko ngénte lu rëy, ay mbokkam ak ay am di jàmmañam, ñu ay am di jàmmam, ñoom dëkkandoo yi ñu ñëw, ngénte li neex trop, tarkalla macha Allah. Donte xam nañ ne day doon iri ay far ginnaaw jëkkëram, mais nag comme jëkkëram jàppagu ko, duñu leeral dara jëkkëram. Yàlla xam, mun na am tamit mu am ay far, teewul doom ji jëkkëram a ko jur, loolu yëpp mun na nekk, ñu maandu ca. Nee na ñu bàyyi loolu mu sedd. Xale bu jigéen bi nee na ndaw si mercredi lañ ko ngénte, une semaine après bi mu accouché, jeudi, vendredi, mbokk internet yi, jëkkër ji bettu ko ak góor. Ah, ñu ngénte la mercredi, jeudi, vendredi, sa jëkkër bett la ak góor. Waa kii moom ak wasin ni mu mettee. Ah, nga xam ne boo amee jëkkër sax, booy doog a wasin, fan yooyu sa jëkkër da lay soof, ndax tellement que da nga naan kii douleur yi ma nekkee woon yëpp moo ma ko teg. Fan yooyu da nga koy daw ba keroog ngay fàttewaat. Ba nit ñi naan bu fàtte amul woon, jigéen bu ëmbee benn yoon du ëmbaat. Bu fàtte amul woon, li muy daj ci ëmb bi, su ëmbee benn yoon du ëmbaat. Ba ñu naan bu fàtte amul woon, kon dee metti, ndax di nga gis ku deele nit te du ko mës a fàtte ba ilaa yawmi din. Mais parfois fàtte mooy am. Ba olof sax di faral di wax gën a mettile amu fi, gën a bees lay fi am. Wasin ni mu mettee, nga wasin sa taaw ba pare, ñu ngénte la mercredi, une semaine après bi nga accouché, jeudi nga noppalu, vendredi nga iri sa far. Ah, ñame nga, ñame nga taabal ja de. Nee na bi ko jëkte nag, vendredi bi jëkkër ji moo ko bett. Comme ni koñ bi yëpp maandoo woon ne bis du ñàkk jëkkër ji bett ko, far Yàlla mu dara tëwul, vendredi bi jëkkër ji bett ko. Te c'est très normal vu que daf ko ngénte mercredi. Xam naa waa ji day dem liggéeyi, mais xel mi du dal, danaan kii mi ngi doog a am taawam, amul kenn ku mu nekkal, yor na liir, naay dem tuuti ma yër liggéey ba ma demaat kër ga, may xool ndax mun na gérer liir bi. Parce que ku ne xam na ne booy doog a am doom, bu la nga ciy doon. Des fois pour nga téye xale bi correctement sax mënoo ko, parce que tàmmoo ko. Nit lu mu tàmmul tàmm ko. Jusqu'à moo tax dañuy wax nit ki bu demee au fur et à mesure muy njaboot, dina dem sax ba buy dem hôpital muy yóbbu boppam. Mais booy doog a am doom moom doo mën a yóbbu, parce que xamagoo affaire yi nu muy demee. Léegi nag jëkkër ji, vendredi bi jëkkër ji dem liggéey, xam naa nag mu jàpp ne jëkkër ji nam daan continuer di yendu, booba amagul doom, te jëkkër ji xam na ne xale la. Mbokk internet di, ndaw si nee na jëkkër ji jóge ca marché poisson ba ñëw rek fekk far bi ci biir néegam. Nee na ñu leen ko xamloo ñoom dëkkandoo yi, jëkkër ji di xeex ak waa ji ci biir appartement bi. Ñu dégg birt birt ji, birt birt bi. Nee na koñ bi ñëpp fàq. Nee na bi koñ bi ñëpp fàqee, ñu ñëw di seetaan. Nee na coow li jàppal bàyyil. Nee na bi dëkkandoo yi àttee fexe ba far bi rëcc dem. Nee na ñu daan ne waa ji comme nii la, fase ko, bu dee fekkee moom bëggu la ba wasin ba nga ngénte ko fi barki démbo njaay, ngénte loo xamante ne ceebu ngénte yi sax reesagul, moom wasinam meretam jeexagul, tey mu toog fii naan day farantu ba far bi sa biir néeg ak liiram bu tooy, mook far bi it xaw ma ku ci gën a salte sa moroom, fase ko. Nee na waaye malheureusement, xaw ma heureusement, nee na jëkkër ji ne leen mënuma kaa fase parce que dama kaa bëgg. Ñu ne ko ah, ko mënoo koo fase parce que danga kaa bëgg moom, xamal ne yàggoo ñi yéen a koy bokk. Koo xamante ne wasin na ñu ngénte ko, 2 fan la ci teg nga bett ko, jàppal ko sa bopp. Bu dee mënoo koo fase parce que danga kaa bëgg, xayrun, mais xamal ne saa yoo demee liggéey moom ni nga ko bettee tey nii la dëkkee. Ñene jëkkër ji daan ne garaawul, dina ko jéem a xool nu mu ko dindee ci moom. Jabaram na daf koo bëgg te du nangu benn sàmba booy nangul ko yàqal ko sëyam. Nee na ñu daal di bàyyi noonu mu sedd. Ñene ñuy arranger loolu pareeguñu.
Xale bu jigéen bi def toj-toj boobu noonu, tantaam bu sës ci moom rëkk, tantaam koo xam ne tàntal la ci moom, nee na kooku tamit di farantu, di farantu, di farantu ba jëkkëram ne ko nu jàpp. Nee na bi ko jëkkëram ne nu jàpp, jëkkëram waxul. Mu nekk ak far bi, nekk ak far bi ba ëmb. Nee na jëkkëru tantaam bi daan ne tantaam bi: "Yow sa ëmb bi juruma ko, parce que farantu ngeen xam, sa jarbaat baa ngi nii farantu ba ñu jàpp ko deuxième jour ngénteem muy farantu. Waaye kooku moom am na sens ndax jëkkëram nee na du ko fase. Yow nag dama lay fase ndax leer na ma ne sa ëmb bii man juruma ko." Nee na mbokku internet yi, tantay xale bu jigéen bi, jëkkër ji fase ko, ne ko nag desal ak sa ëmb ak sa far, ndax sa far bi moo la ëmbal, man xam naa ne ëmbalu ma la, ndax temps bi may nekk ci kër gi bëriwul. Ma ne ko kon donc ñi ci seen deret la ne vraiment ci Yàlla. Ma ne ko ca cey, xaaral ma guuxaat ci tuuti café. Mbokk internet yi, nee na tantay xale bu jigéen bi defoon toj-toj boobu de, tantaam defaat boobu toj-toj, jëkkër ji fase ko. Nee na bi ko jëkkër ji fasee nii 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 may waxee ak yéen, nee na tantay xale bu jigéen bi mi ngi ëmb ba diis, nekk ak faram. Jëkkër ji fase na ko, mu nekk ak faram. Nee na waaye mbokku interdit, fan yii nii motul sax 5 fan, mook far bi ñoo bokku kër. Maanaam tantaam ji def loolu ba jëkkëram fase ko, mook far bi fi mu ne ñoo bokku kër di yaataa yumbee. Jëkkër ji fase na ko, ne ko àndal ak sa far ndax ëmb bi xam naa ne juruma ko. Nee na Yàlla mu dara tëwul, faru tantaam bi daa di iri gel ci biir kër gi. Nee na ba faru tantaam bi iree gel ci biir kër gi rek, nee na tànta jéeg ëmbam songu waa ji di xeex ak moom, naan ko waaw, kër gi moom doo fi iri gel moom, ndax yow yaa tas sama sëy, yaa tax ba sama jëkkër bàyyi ma, ma ànd ak yow, ba pare nga wëlbatiku nga ne da ngay iri ay gel ci sama kanam may xool, loolu mënul nekk. Nee na coow li mel ni tulleeg maale. Nee na koñ bi ñëpp dawati di àtte. Nee na affaire bi rusloo ruslu bay bëgg a dee en tant que jigéen. Nee na ndaw saa nga ëmb ba diis, biir baa nga tollu fële, mi ngi tollu fële, naan waa ji doo fi iri sa benn gel, waa ndax yow yaa tax ba sama sëy tas, ba sama jëkkër bàyyi ma, ndax daf ne ëmb bi juru ko, yow yaa ko jur, ma bàyyi ko nekk ak yow, après nga wëlbatiku naan da ngay indi yeneen gel ci sama kanam. Nee na mbokku internet yi, koñ yëpp dawati encore fàqati àtteeti, coow li mel ni tulleeg maale. Mbokku internet yi, ndaw si nag nee na moom dafa daal di jaaxle, ndax nag famille lëmm chaque jour ñu jàpp leen ci xeetu ñaawteef yooyu. Te nee na moom li ko jaaxal ba tax mu indi ko émission nettali mooy lu tax ñoom seeni ñaawteef yooyu ñuy def duñ ko nëbb. Ndax yow déjà sa jëkkër mi ngi la fase ndax jàpp ne sa far moo jur sa ëmb, ba pare suturaaloo sa bopp, sa far ba iri gel nga ci histoire ba koñ bi ñëpp daw di la àtte, ku la laaj lu xew nga ni moom moo tas sama sëy, ndax sama jëkkër dane sama far la moo ma ëmbal, ba pare muy wëlbatiku di iri ay gel sama kanam, duma ko nangu. Nee na moom daal vraiment xeet bi jaaxal na ko. Ñoom daal li ñuy def dafa mel ni pour ñoom garaawul. Mu jaaxle nag, ndaw si di pour laajte, mu ne pourquoi jigéen su fekkee da nga nekk ak nit nga dem ba ca biir bëggatoo ko doo tas. Ma ne ko nag yow soxna si, loolu peut-être ñi nga xamante ne seen jëkkër dañ koo déguisé woo. Xam nga am na jigéen ñoo xamante ne dañoo déguisé woo seen jëkkër, wax naa la ko fii. Dañoo am jëkkër juste parce que seen moroom yëpp am nañu jëkkër. Dañoo am jëkkër juste parce que bëgg nañoo déguiser seen taxawaalu. Parce que Sénégal boo amee jëkkër nit ñi duñ la foogee yenn yi. Sénégal ku ñu gën di tuumaal mooy ku amul jëkkër, te alors que ku amul jëkkër mun na gën a régler ku am jëkkër. Malheureusement boo fi sëyee ba tas amoo jëkkër, sénégalais dañuy commencer di la traiter de caga, même su fekkee da nga lay gis nga defar waat ba jekk, sañsee, wékku sa saak di doxi say soxla, pour ñoom yaa ngi cagatu parce que amoon nga jëkkër, xam nga mbir mi yaa nga ca. Amaana fekk yow xalaatoo loolu sax. Yow góor daf la def loo xamante ne da nga doyal góor, yow lenn rek moo nekk ci sa bopp, jéem a rattrapé waat sa avenir, wut sa liggéey ba li la romboon nga rattrapé waat ko. Par contre jigéen nekk ci néegu sëyam, ñu wekk ko, naw ko, respecté ko, fekk mi ngi toj Sénégal. Loolu moo fi bëri léegi sax la sénégalais yi commencé comprendre. Beneen bi aussi dafa am ci ay nit, du ma ne xeet sax, parce que léegi moom bu njëkk ba dafa am ñuñ ko jagleeloon naan ñooñu seen ndaw la ñuy respecté. Waxuma ko nag, sénégalais ñoo ko doon wax, du samay wax, dama koy jottali. Dafa am benn xeet buñ fi jagleeloon, ñoom moom seen ndaw la ñuy garder, mais une fois ñu am jëkkër rek dañuy am jëkkër di am far. Mais léegi moom fépp la.
Xeet yëpp a koy def, xeet yëpp jikko la rek léegi. Jikko la day nekk ci yow, tàmm lu bon wala nga déguisé wu si sa ginnaaw jëkkër. Nga ne xaaral la ndaw sa waxoon, nee na ma soxna Faatu, ñu bari seen jëkkër rideau lañ ko def, rideau pour mën a masquer xeetu taxawaalu bi ñuy taxawaalu, parce que boo amee jëkkër, am na ñoo xam ne bu ñu la gisee ngay génn di dox, dañ naan soxlaam lay doxi, te fekk amaana ay faram lay wuyu ji. Ba léegi dafa bëri au Sénégal. Léegi ñaata des fois sax am ku ne ma, des fois nga gis góor boo xamante ne xam na ne jabaram day farantu, mais da koy téye, da koy téye parce que amul pexe. Comme waa jii nii, ku njëkk gi, xam nga bett na jabar ji troisième jour ngénteem, nee na du ko fase parce que daf koo bëgg, dina jéem a xool moyen ba jabar ji bàyyi farantu. Léegi nag moo fi bëri au Sénégal, axiru zaman la ñu nekk soxna si. Dëgg la nag, xëy na xeet boobu ngay wax, xaw ma ban xeet lañu, mais en tout cas ñoom xëy na tamit seen habitude la, parce que des fois man je me rappelle ba ma gënee nekk xale, ci laa njëkk a gisee ku am jëkkër am far ba pare toog di ko waxtaanee. Billaahi wallaahi, ba ma gënee nekk xale, te booba li may nekk nekk xale, affaire bi daf ma travaillé. Boobu maa ngi li ma leen di nettali nii, maa ngi woon école primaire. Benn femme bu amoon jëkkër, peut-être bokk lu tax mu nettali ko suñu kanam, xam naa dafa jàppoon ne ay xale lañu, parce que suñu groupe ñun ñoo toogoon, mu ñëw toog suñu wet ak beneen moroomam ñuy waxtaan. Mu naan ko: "Waa man démb damaa demoon soirée, man ak sama copain bi ñoo fa nekkoon di fecc. Ay man tiitoon naa sax, pour man bu ma ñibbee sama sëy dina tas." Mais mbokku internet di, li may doon doon xale, affaire bi daf ma frappé woon. Ma ne waa nan la nit di amee jëkkër ba pare naan sama copain bi? Parce que école primaire boobu, su ma deful CM2, maa ngi def CM1. Xam nga boobu day fekk nga nekk magum jëm. Mais li muy wax yépp maa ngi koy déglu. Bi mu demee, dama ne ñi sama xale di waa moom mu am jëkkër ba pare mu ne da doon baal ak copain moom, dafa tiitoon sëyam tas. Affaire bi di la travailler. Au fur et à mesure ngay màgg nag, ngay gën di comprendre. Kon Sénégal loolu dafay yàgg. Imaginer la man ba ma nekkee école primaire, ma découvrir loolu ba pare, nit ki ko dund moo ko doon wax en personne sama kanam, naan dama doon baal ak sama far te am jëkkër. Vraiment, c'est du n'importe quoi Sénégal nag. Soxna si, loolu bu mu la def cas, parce que moo fi bëri moom léegi, moo fi bëri malheureusement. Góor ñu bëri xam nañu seen jëkkër, seen jabar dafa am far, mais dañuy gérer comme ki nga xam ne moom dañ koo ngénte 2 jours mu iri faram. Moom xam naa ne moom a gën a ñeme lu metti. Li ci des nag mooy bu njëkk ba dafa am xeet buñ ko jagleloon, mais léegi moom daanaka ñi koy def ñi daanaka léegi ñëpp a koy def. Sénégal moom am jëkkër am far comme tulleeg maali. Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokku internet yi. Li ci des aussi, comme da ngeen a dëkk ak ñoom, yor ay doom, da ngeen di yedd seen doom yi, xamal ne leen ne ñii li ñuy dund baaxul, bu leen leen roy. Yéen a bokk koñ, mënoo leen leen faa génne, mais gérer leen seen njaboot, xamal leen ne ñii daal li ñuy dundee c'est pas bon pour seen njaboot bañ cee roy aussi, parce que xale lu muy gis rek mun na dem ba ci biir mu jàpp ne lu baax la. Imaginel xale yi di assister coow, ku ëmb ba diis naan sama jëkkër daf maa fase ndax yow sama far nga, doo fi irigel, xale yi di ko assister. Bu fekkee ay xale yu neex a wëlbati lañ, bu ñu màggee dañuy jàpp ne loolu c'est bon. Kon donc yar leen seen njaboot, téewaat seen njaboot rek te bañ ñu moytu ñooñu nga xamante ne loolu la ñu dëkkee, parce que ni nga waxee moom ak tantaam ak ñi nga xam ne ñoo fa jiitu aussi ñu ngi koy def. Kon donc ñoom ci seen deret la ne, kenn mënu ko dindi. Li ci des nag mooy sàmm njaboot gi ak Yàlla defal ñu jikko yu baax, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, baax ak njub Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam ba ñu moytu yenn affaires yi nga xamante ne dafa négatif. Ndaw si nag lii la indi woon, mu bëggoon ñu partager ko. Moom nag ay question yu bari la samp laaj, lan moo tax jigéen ñi di def loolu. Mbokku internet yi, après ngeen tontu ko ci commentaire yi ba xam yéen xam ngeen lan moo tax jigéen di am jëkkër di am far. Bu ngeen ko xamee ngeen wax ma. Ñenn ñi satisfaction la ñuy jooy, ñenn ñi manque d'amour, ñenn ñi ne seen jëkkër moo amul, moo attentionné wul ci ñoom, ñenn ñi wax. Mais ak lu mënti nekk rek du raison. Comme li ndaw si wax rek, soo demee ba gisatoo sa bopp ci sëy, nga génn ci. Waaye mun na am xale bu jigéen boobu di ko def, daf moom ñoom dañu jàpp ne loolu lu baax la rek ñu di ko def, mais c'est pas bon malheureusement nag. Ñu bëri dañ koy def, mais c'est pas bon. Mais comme jëkkëram nee na du ko fase ndax da koo bëgg, moom am na sens. Tante jële jëkkëram fase, mu ne xewu di xeex tës xalaas maa waaru. Ay ci mi ngi noonu, mbokk internet di, question yu mu posé, bu ngeen ci amee réponse ngeen tontu ko. Ndaw si lii la indi woon tey, muy lu am solo. Da nga sàkk woon ma partagé la ko, partagé naa ko. J'espère bien que am nga ci contentement. Di la jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, saa su ne nga ñuy partage ay histoire yu am solo. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Tey nag Waa niveau 2 laay nuyu ak waa VIP niveau 2 Rangi, maa ngi koy nuyu. Ndiasse Diop maa ngi koy nuyu. Waa VIP Elas Thiam Atlanta, Abi Doucouré VIP, Pape Ndiaye VIP, Abdoulaye Sakho, Misa Africa Méridien, Fatou Diouf, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Boy Pulo Sow, Ngone Ndour, Bébé Makhtar Fall, Souleymane Thiam, Abdoul Camara, Pape Demba Kanté, Maane Mamadou Lamine, Boubacar Mbaw, Maguette Kane, Bele Bugui, Modou Ñing, FTM Samax, Julio Bass, Sala Dioum. Est-ce que man dugguma ci waa niveau 1? Dugg naa ci waa niveau 1 de, ci Abdoul Camara la waa VIP yem. Ba suba incha Allah ma daal di ñëw ci waa niveau 1. Mbokku internet yi, Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Seylatir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.